Mu ñu xëyaat mu bàyyi noonu. My bestie, troisième fois bi mu defaat la même chose. Après ma ni waa man lii lan la? Di ma mbéj ba sama bopp bi di yëngatu.
Billaay, mbéj rek.
Di ma mbéj, di màtt sama cusi, sama weeni di metti. Après le lendemain ma ne ko yow lii lan la? Parce que man signé wu ma guerre, sëy laa signé. Des vierges. Mais waa ji, my bestie, daf ma si suñu semaine li ñu demee première fois, daf ma doon jël mu def ak ndànk daal au début. Ñu dem ba ci biir, waa ji di commencé di ma mbéj, di ma brutaliser.
Ci bu ngeen di sekk yéen ñaar?
Waaw, ci bu ñuy sekk, di ma mbéj, my bestie, di xëcc sama tuñ bi, sama yuur bi di yëngatu.
Di xëcc sa la?
Su may mbéj wala mu xëcc sama tuñ bi di ma fóon, affaire bi day yegg koy mel ne sama yuur bi la ñuy rocc.
Nu muy xëccee sa tuñ yi?
Da koy xëcc ak violence.
Bu la fóonee nii, màtti sa tuñ bi, xëcc.
Day xëcc tuñ bi, my bestie, di bu lay lii di xëcc sa weeni, di màtt sa cusi weeni. My bestie, waa ji su ma dama jox ay coup yoo bu yoo xam ne day egsi sama xol bi. Première fois, my bestie, sama Di metti, je te jure, my bestie.
Ay boulon.
Première fois ma bàyyi mu sedd. Après deux ñu xëy, waa ji mel na, my bestie, du moom, douce ak du ak man, di ma sàng ma, di ma.
Attends ma chérie, attends s'il te plaît. Buy daanu la koy def wala ci début bi ba fin bi?
Non, début bi day du, mais bu demee ba ci digg bi daal lay mel ne kii.
Bu demee ba yaramam tàng daal.
Waaw, day changé complètement. Léegi mu def ma ko première fois bi, après mu si bu ñu xëyee si suba bi, waa ji mel ne du moom. Du di ma maase et tout et lépp. Après ma ne affaire bi jaaxal ma. Léegi ma ne ko man boo mënta mun, man dama douce, boo mën a dund ak man douceur, bàyyi ma, parce que yi bëgguma ko di def.
Franchement.
Xam nga loolu waxtaan naa ci ak moom.
Waaw, ci njekk ak teraanga.
Ci njekk ak teraanga, my bestie, waa ji ne ma waaw, amoo problème, mais comprendre ma, aw ma ci yow sago. Ma ne ko nii nga ñàkkee ci man sago, kon dinaa yàggee dinaa dee. My bestie, troisième fois waa ji def ko, boole ma ci samay wax. Après ñu ñibbisi, parce que waa ji, sama papaam ak sama papa ay xarit lañ, maanaam samay parents, sëy bi dafa sori ci ñoom. Surtout sama yaay dafa fonk sëy bi. Léegi nag ma ñibbisi, man boole ma samay wax. Léegi mu man sëy yëguma, maa ngi suñu kër. Léegi ma ñëw suñu kër, waa ji jàppale ma samay bagage. Après moom mu dem këram, te waa ji, my bestie, appartement la yor. Xam nga loolu su ma continuer di ko accepter, ça veut dire kii su ma demee sëyi ak moom, mën naa dem si appartement muy tëdd ak man, xooj ma ba ma dee.
C'est ça, c'est ça.
Man maay perte, xam nga man maay perte. Léegi nag depuis ma ñëw nag, damay woo, duma ko jël. Léegi waa ji dem wax ko sama yaay. Sama yaay di wax ak man. Léegi ma woo waa ji ba mu ñëw, ma teg suñu sama yaay toog, sama papa toog. Léegi ma ñaan ko baat. Léegi nag waa ji nangu ma may baat. Sama papa nangu, sama yaay nangu. Léegi nag sama yaay man ci kër gi nangu mayu ma jaam ma, my bestie. Su may bale mu ne ma lii sa kër jëkkër nga ko war a defee.
Je vais très bien.
Lépp lu may def, my bestie, sama yaay ne ma sa kër jëkkër nga ko war a defee, parce que lan loolu te my bestie, lan mooy Sénégal fii, su amee sa problème duñ ko nangoo comprendre, mais su ma demee ba rey ma, xam nga man maay perte.
Ma chérie, déjà baatu xale, tu as quel âge?
J'ai 21 ans.
Xale nga, 21 ans. Combien de temps au mariage nii?
Pas 3 mois.
Même pas 3 mois de mariage?
Même pas 3 mois de mariage.
Ñaata temps nga nekk ak waa ji? Parce que génn nga kër gi, ñaata temps nga nekk ak waa ji?
Ci lune de miel bi.
Je veux dire ñaata temps nga dëkk, nga jot a dëkk ak moom, vu que 3 mois de mariage la?
Waa ji sa yëguma, man maa ngi sama kër yaay ak sama kër papa.
Yow sëyegoo?
Waa ji sa yëguma, déggalu ma, lune de miel la ma def loolu. Une semaine de lune de miel la ma waa ji def loolu, une semaine seulement, sama yaram bi di bëgg a dee. Kooku su ma demee dëkk ak moom man kese, xam nga kooku daf may rey.
Je comprends ma chérie. Attends ma récap mu leer ñu ne comprendre nañ ak ñi fekkeewul début bi. Nee na besti kat moo bind loolu. Heureusement ba VIP nga astumango, sinon naa la doon bloqué. Mu naan ma besti del déglu, dégluwuma. Heureusement ba VIP nga, sinon ca blocage ba laa la naroon yóbbu. Am nga chance bu mu ñaar dajji nga am boobu ma chérie, doo ko yàbbi ngir Yàlla. Sa singom dajji nga am boobu doo ko yàbbi fi kaa bi toll mu suuri moom de ma ngay singom dajji nga am di dajjiwaale suñu tympan yi ak fi kaa bi toll. Yow nga ne ma chérie da nga sëy ak góor. Attends, combien de temps nga génn ak moom?
Ay un mois rek, parce que moom dafa doon ñëw suñu kër.
Di comme ça di xadara.
Non, ma chérie, noonu yee la yoon di. Un mois.
Un mois rek, parce que moom dafa voyagé woon. Léegi depuis mu ñëw Sénégal nag, day ñëw si sama kër papa. Léegi yàgg na di ñëw suñu kër, mais man ak moom nekkuñu woon. Léegi nag bu mu gisee bëgguma jabar, après si la comme sama papa man dafa bëgg yëfu, bëggul ay yëfu caaxaan, si la ñu ne ñu nekk man ak moom un mois rek ñu xamante. Mais bi ma xamante ak moom, maay bés maa la wax, góor bi moo nekk góor bu nga xamante ni boo ko gisee da nga naan dafa correct.
Ok, bàyyi ma récap, bàyyi ma récap. Collé, merci. Collé mii nee na 21 ans la am, xale bu ndaw. Nee na mu gis benn waay, fu ngeen xamante yéen ñaar? Nee nga da doon ñëw seen kër, moo ngeen xamante. Moo waa ji ñu génn pendant un mois, waa ji takk ko. Ba ko waa ji takkee, waa ji extérieur lay dund, n'est-ce pas? Ba ko waa ji takkee, macha Allah, waa ji jóge extérieur ñëw en tant que homme et femme mariés, en tant que nouveau marié, ñu ñëw di consommer seen mariage, seen lune de miel. Waa ji nag miix sedd yooyu la. Maa fekkee duulee, moo tax maa koy duulee nii. Mooy góor yooyu nga xam ne waa ji boo ko gisee da nga naan kii du yëngatu, kii góor gu yaru la, kii wax dëgg Yàlla fii ba suba boo ko doon wokk du réagir. Ci biti noonu la mel. En tout cas Collé jikko boobu la ko waa ji wan, te ñëpp waa ji noonu lañ ko xamee, yaru, teey, régler boppam. Merci princesse mon bébé. Collé waa ji wax dëgg Yàlla préparé, Collé préparé ay fer. Collé jënd na 10 kilos fer, jënd na 50 kilos nuisette. Maa ko doon gunge, may ma dul yooyu Collé bu ma contredire. Yooyu yëpp jënd nañ ko, préparé Collé mi, defaral ko ci nag litre naka bërigo lubrifiant, te naan ko diril sa doxi fekk sa jëkkër. Collé daal di dem, ñu naan jëkkër ji bul dóor te bul saaga, américaine lañ la andil, bul dóor bul saaga, américaine lañ la andil. Ñun daal muur nañ Collé, yóbbu nañ ko ca néeg ba mu ca néegu jëkkër ja, jëkkër ja jël yóbbu ca hôtel ba. Collé ba léegi may ma duul yi rek, xaw ma fu mu la yóbbu, maa ko ca duulaale. Dugg nañ ca néeg ba. Collé ba muy dem nee naa ko Collé boo demee bu fa rakkaaju, bu fa def dara, sa borom kër xam naa la wuyu nga. Maa ngi koy wax Collé mii ndax maa ngi woon ca xew ma, naan ko xam naa sa jikko, régleel comme waa ji ku timide la, bu ko brutaliser, def ko ndànk. Collé ne ma bés si yow rek laay topp, sa waa tim laa. Ma ne ko kon doom dana saf ndeyam. Collé daal di dem dugg ca néeg ba, def nuisette am bu toog bu baax, ànd ak teewam, def ci quelques feram noonu rek di jaagar jaagar rek. Ku góor ki mu ngi toog di déglu Collé, di ko xool, di enjoy et di gens jabaram lu am jom. Ba léegi maa ngi naan Collé ndànk, defal waa ji ndànk, Collé ndànk, ndax maa ko doon arbitré. Maa ngi ca néeg ba dëju nii. Collé daal naka la ñëwee, ñëw ci waa ji, xam nga flirt yi commencé, xam nga rek ba léegi waa ji mu ngi jaay neex daal. Waa ji ba léegi mu ngi topp jikkoom, xaw fa jaay quelque neex noonu, xam nga fóonante bi, raayante bi, xarit, loxo yi di doxantu noonu ci yaram bi. Collé loxoom yi di doxantu, waa ji loxoom yi di doxantu. Collé daal fóon na waa ji ba xel mi wëndeelu. Waa ji naka, waa ji moo njëkk ci yow Collé?
Waaw.
Ok, foofu leeruma woon parce que gisuma woon ba awra bi di dugg. Ok, léegi Collé nee na waajee njëkk ci moom. Waa ji daal dugal na affaire yi, neex na ba waa ji yow lañ mës a ñam wala waxuloo loolu? Yow la mës a ñam comme jigéen?
Non, loolu yëpp laaj ma ko.
Waroon nga ko laaj nag, parce que foofu bugguma fa duulaale quoi. Bon, xaaral ma duulal waa ji nekku fi, luñ ko duulal baax na ci moom, moo fi def lu ne weng. Waa ji xam naa Collé mooy premier, musul woon sëy de.
Non, moom musul sëy.
Ok, kon mun naa ko duulal. Waa ji ndekete musul ñam jigéen. Collé nee na ma ne ma ne ko xaama duulal waa ji, mu ne ma kii moo torox. Waa ji xam naa musul ñam jigéen. Moom daal ba mu dugalee awra bi, ko dal na ba dugal rek, waaye ba mu dugalee def na benn, ñaar, ñett, ñeent, xam nga xaw a dugal affaire yi, xam nga rek boo musta ñam jigéen, affaire yi commencé di mbalax yuur gi, bopp bi naan weng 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 weng. Waa ji mel ni ku jëfuur, waa ji mel ni ku ñu xaañ naka, ku ñu xaañ xeer ci ndong. Xam nga lu la bett mën la, mu mel ni ku ñu xaañ xeer ci ndong rek. Waa ji tekkeeku yow lë balaa Collé di ñu naan affaire yi neex naam neexul rek, àjjana nga amu Collé bi rel. Man moom dama jóg toog ba lii lan la Collé ni ja. Waa ji di continuer di def aller retour yi ci biir taatu Collé yow.
Aller retour bu mu def rek xëtee na ko Collé. Aller retour bu waa ji maye rek sama gaañi xojee na ko Collé. Bon, waxoo fi xoj, mais maa ko ci duulaale ba léegi pour neexal affaire yi rek. Ma ne ko pour neexal nettali bi rek, foog ñu duulaale ci quelques trucs di. Collé di bëgg a dee. Waa ji ne ko du ca dal de. Yow jour boobu premier guddi gi laa leen di nettali nii de, demaguñ ci deux yéene ni. Collé waa ji xolal. Ale taatam yi waa ji da koo corote, ñu ne déeta ko, waaye Collé di jooy loolu noppeegul, yaramam bi yépp. Gis nga keroog ba ñuy dàmp Collé mii, dama koo yërëm. Bàjjen yi dàmp bu ñu dàmp Collé, dàmp bi normalement ku tëdd mën nga ko dàmp benn yoon, waaye Collé xolal 10 milliards de fois lañ ko dàmp, yaram bi ne dee du noddanteeku. Ñu ne peut-être comme première fois la te waa ji mu ngi doogay ñam jigéen, ñu ne garaawul, nañ ko jéggal, suñu jëkkër la, àddina amul solo, àddina amul solo, suñu jëkkër la, nañ ko ko baal. Baal nañ ko guddi googu, tayu ko. Waa léegi ñu ñëwaat ci deuxième guddi gi. Ma ne Collé, ah bii pa moom Collé, nuisette bi bul def nuisette ba nga defoon yu caga caga plus yooyu noonu, wàññil dose bi parce que kii attanul liñ ko teg, dafa métti, dafa diis si moom, xamul yi. Collé na ma bés si amul problème. Mu dugg def nuisette bu xaw a yemamaay tey takk 5 10 000 kilos fer yooyu mu yóbbaale tey moom teg takku ci benn nuisette bu yem la def. Collé ñëw toog, waa ji lu gën a pire la ko defaat, lu gën a pire ba pare. Xam nga bële passé soxu ko woon, bii paa ay crochet la ko doon def, ay direct yu am jom la doon may Collé. Collé bët yaa nga toll nii bañ ko gisee. Ñun bañ ko gisee nag, man moom xam naa lu xew parce que maa ngi woon ci biir néeg bi, mais waa kër gi dañu defoon ne woon ne Collé mii wax fa dëgg dëgg neex Yàlla, jooy yi méttitu laalante bi moo tax Collé jooy ba bët yi sadd nii, fekk waajee ko dóor ba muy bëgg a dee ci kaw lal bi. Troisième fois bi aussi pareil. Troisième fois bi ñu dem, Collé deful sax nuisette bi pas, Collé tuunu neen la def, ñëw toog tayle waa ji ne ko rey ma benn yoon rek parce que xam na li koy xaar. Waa ji defaat pareil. Collé nag ne wax dëgg Yàlla, lii bu ma ko continuer dinañ ma lekk ci néeg bi. Collé fàq dem retourner nu lune de miel ba kii. Collé delluwaat seen dellu kër yaayam ak papaam. Foo dellu? Sa kër yaay ak sa kër papa. Mu dellu fa. Waa ji après mu ñibbi. Eh, fàtte naa, wax nga dëgg, tuñ ya ba pare. Collé, fàtte naa leen wax de, fóonante boobu rek waa ji da koo màtt ba yóbbaale tuñ ya. Instant yi Collé xoolal, ñor mu ree, ñorul mu ree. Collé daal fu mu ne nii day ree par force. La taasukat ba waxoon, ku ñu yóbbu sa tuñu kaw faw nga ree par force. Collé, fàtte naa leen wax, waa ji da koo fóon ba yóbbaale ba lelli waale tuñ ya. Fu mu ne nii Collé ngi mel ni mbaam bu dee ndax reetaan par force. Xam nga mbaam bu dee bëñam yépp nii lay def. Collé no mu ngi noonu. Léegi daal problème bi lii la, Collé ñibbi na. Waa ji fu mu ne nii, luy suite bi Collé? Parce que foofu laa xawoon a yem.
Léegi dama ñibbisi, après ma ñaan ko baat.
Waaw.
Léegi dama ko ñaan baat.
Waa ji ne ay duul dafa metti.
Waa ji ne ma duma may baat. Parce que lu neex kenn du ko ñam ba pare di ko bàyyi. Ma ne ko man nag nekkuma lu ñuy continuer.
Ak cus ya, merci, ak cus ya. Mu xàmp cusu Collé yi def ko chewing-gum dajji nga am. Cusu Collé yépp waa ji def na ko chewing-gum dajji nga am, sama gaañi. Fi mu ne ni Collé daal yaram bu baax daal amatu ko ci gàttal. Tuñ ya dem na, cus ya naka moqal nañ ko, yaram ba fu nekk xët nañ ko. Keroog rek la jógee ca moccukatu koñ ba. Collé daal fu mu ne ni niroowutul ak nit ndax ay dóor. Ñëwal Collé. Ñu suuri.
Léegi nag waa ji may biste, dama ko ñaan baat, waa ji bañ.
Waaw, nee na doo ko ñamal lu neex ba pare di ko bàyyi, du la may baat.
Duma may baat. Léegi nag sama yaay ak sama papa dañu ànd ci ak ci moom loolu. Léegi sama yaay man may ma si jàmm, lu ma def ci kër gi rek mu ne ma sa kër jëkkër nga ko war a defee. Léegi nag damay doon laajte man ndax ma teg leen sama yaay ak sama papa, wax leen waa ji lu may def, lu mën a def, parce que da sinon waa ji dañoo prévoir woon ko man su ma jógee lune de miel, un mois après ma sëy.
Moom laa la bëggoon wax, ma chérie. Lan moo tax Lan moo tax sa yaay ak sa papa doo leen wax dëgg bi?
Kese la yore.
Mais wax leen dëgg bi.
Dama ko rusoon wax, dama ko rusoon wax.
Waaye du yaa ngi nii, xam nga ñoom mënuñu xam, parce que fu mu ne nii boo waxul, xam nga xale nga, dañuy jàpp ne lii yëpp ngay def nii caprice la.
Waa kay.
Dañuy jàpp ne sa reewande dong moo tax ngay def lii, que ne bëggoo sëy, xale nga. Xale yi comme dañuy jàpp ne dañuy dem yëndu rek ñëwaat, moo tax ñoom yooyu la ñuy def seen xel. Moo tax loo wax ñu xëpp ci kaan, duñ ci ànd ak yow. Bu dee parents yu responsable lañ, wax nañ dëgg, mais il faut nga wax leen li xew, ma chérie.
Wax ko.
Ah.
Kon.
Ma toog, ma taaj leen ñoom ñëpp, ma
Ma chérie, bu dee mënoo ko wax sa papa, wax ko sa yaay.
Waaw, baax.
Wax ko sa yaay, parce que entre jigéen ak jigéen la. C'est vrai que ñun, wax dëgg Yàlla, yarewuñu ñu pour ñuy toog ak suñu yaay wala suñu papa di wax ay affaire biir néeg.
Waaw, wala ma wax ko sama mag bu jigéen bi, ci lay gën a nekk à l'aise.
Très bien, léegi waaw, très bien, léegi wax ko sa mag bu jigéen bi, moom mu dem wax ko sa yaay.
Waaw, baax.
Comme ça sa yaay, comme moom moo mën a wax ak sa papa ci yenn nii, moom tam mu wax ko sa papa, comme ça ku nekk xam koo koy wax.
Waaw, baax na, merci.
Bu ko defee dinañ xam ne lii bu continuer, gis nga kii, comme ni nga ko waxee, ma chérie, ñu ngi reetaan de cas bi, wax dëgg Yàlla, c'est rigolo et tout, mais en même temps c'est pas rigolo.